Ni moom la ñu boom démb fële ci Brésil, Sao Paulo, muy Ngagne Mbaye, am 34 at. Ba fii may wax ak yow, ba fii may wax ak yéen, ambassade bi nga xamante ni Brasilia la nekk deful benn jéego ngir dem taxawu ko. Waxuma laa nag les autorités du pays. Foofu it dama ciy wax ne li ci premier ministre wax démb, loolu wérut, dëppawul ak li am. Li ci premier ministre wax démb ci Ngagne Mbaye moom nga xamante ni boom nañ ko, wérul, dëppoowut ak li am. Bi ma fa jógee ci laa jot ay vocal yoo xamante ni Brésil la jógee, am ci ñoo xamante ni jokkoo naa ak ñoom téléphone, ñu ne ma taxawaay bi des na lool. Te kooku bu doon beneen doomu réew bu mu mën a doon, bu doon doomu Brésil la dal fii ci Sénégal, waxuma la convoqué ambassadeur rek, waaye ki ko def dinañ leen ko jàppaloo ci saasi. Kon taxawaay bi des na pour les Sénégalais de l'extérieur. Bu weesoo ni ñu leen war a taxawoo ba nga xamante ni dinañ respecter seen dignité, noonu lañ leen war a taxawoo aussi ci li nga xamante ni moom mooy seen titre de séjour wala seen titre de voyage, muy lu ci mel ni passeport yi. Loolu tamit jàmbat nañ ma ko lool ci mission yi nga xamante ni war nañ ko am pour dimbali leen ci lool. Noonu ma ko jotee démb ci Brésil laa ko jotee fi nga xamante ni moom mooy Turquie. Ñu ciy profité di leen nuyu bu baax, di leen sant, di leen gërëm, di gërëmaat sénégalais yi fu ñu mën a nekk. Parce que démb, wax dëgg Yàlla, bi ma jógee Assemblée nationale, amul fu ma jotewul appel wala message ci taxawaay bi, waaye surtout ci fàttali ñi nga xamante ni ñooñu lañ dénk li nga xamante ni moom mooy seen responsabilité. Loolu nag, en tant que parlementaire, maa ngi dalal xelu sénégalais yi ne dinaa ko def jusqu'au bout. Dinañ ci ànd aussi avec toute l'opposition. Ñu leen di gërëm ci seen taxawaay, di leen sant. L'opposition sénégalaise fait un excellent travail. L'opposition sénégalaise actuellement n'est pas une opposition nihiliste. Du opposition boo xamante ni tamit jàpp naa ne li ma gis mooy tojul lakkut. Opposition la boo xamante ni dafa bëgg a taxaw taxawaay boo xamante ni dina doon opposition d'idée, dinañ ko taxaw ci xam-xam, ci xalaat bu wér ak ci xikma bu mat sëkk, ba nga xamante ni mbir yi dinañ ko mën a joyanti, parce que mbir yi ci joyanti la toll. Pour fàttali leen li ngeen xam, li ñu xamante ni loolu la ñu war a def te defuñu ko. Parce que ay ministres yu tële laa fi gis man, ak ay directeurs généraux yoo xamante ni tële nañu nekk ci seen bopp, te loolu taxul woon ñu fal leen, loolu taxul woon ñu dénk leen. Donc loolu mooy li nga xamante ni bëggoon nañ ko wax démb. Leneen li tamit, dégg naa premier ministre wax ko démb, daal di tudd constitution. Ñu koy xamal ne ko daal di wax ne ndax xam nga disposition yi nekk ci constitution yi, ci constitution bi relative à la liberté d'expression. Ma koy fàttali ne ko aussi man j'ai fait toutes mes classes. Fàttali ko ne ko loolu ba ma koy jàng, yaakaar naa ne première année laa ko jàngoon. Constitution bi sama livre de chevet yi ci la bokk. Alxuraanul karim ni mu nekkee suma livre de chevet, xasida mag ñu baax ñi, xasida Cheikh Amadou Bamba yi ni mu nekkee sama livre de chevet, constitution Sénégal, les lois et règlements du pays noonu la nekkee suma livre de chevet. Taxawaay bii ñu am defantuwuñu ko, dañu koy def ba mu mat sëkk. Waxantuwuñu tamit li ñuy wax, dañ koy wax ba mu mat sëkk. Aérien wuñu tamit, parce que bu ñu aérien woon du ñu daje Assemblée nationale man ak moom. Ñi aérien ñëwuñu Assemblée nationale. Moom mi aérien moo xamul ne gor yi ñu dàq seen liggéeyukaay yi tey du licenciement politique, moom xamu ko. Moom mi aérien moom mooy mi nga xamante ni tey yëgul ne Ngagne Mbaye ma nga xamante ni moom la ñu boom fële ca Brésil, taxawaay bi ci war amul. Moom mi aérien moom moo ignoré totalement aujourd'hui les réalités du pays. Moom mi aérien moom mooy ñi nga xamante ni ak ñi mu àndal jàpp ne courant bi wàññeeku na, wala ndox mi wàññeeku na, wala dund gi wàññeeku na. Bu dund gi wàññeekoo, maa ngi koy laaj d'ailleurs journaliste yi ndax dund gi wàññeeku na wala déet. Je pense que ne nit ñi sonn nañu trop, te loolu xam ngeen ko. Bàkkoo nag li nga xamante ni moo tax ñu fal la, li nga war a def da nga ko war a def, parce que nit ñi génne nañ leen ci ay jafe-jafe ñoom, parce que ñi leen wutal xëy, ndaw ñi ñoo leen wutal xëy ñoom, te ndaw ñi amatuñu xëy. Ndax ki la def premier ministre moo la wutal xëy, ki la def président de la république moo leen wutal xëy. Ñoom ñi nekk ay PCA, ñi ci nekk ay PCA, yéen ndaw ñi yéen a leen def ay PCA. Ñi nekk ay DG, bari na ci ñoo xamante ni ci PCA ak directeur général, c'est leur premier boulot, c'est leur premier job, ñoo ngi doog am liggéey. Kon ndaw ñi ñoo leen wutal liggéey te amuñu liggéey.
Ki la wutal xëy te amul xëy kay, war nga koo gestu pour mu am xëy. Voilà, donc loolu mooy situation bi am ci réew mi. Ñu ne woon dinañ ko partager ak yéen ak yeneen yoo xamante ni jamono bi dinañ ko seq ak yéen ci ay waxtaan, ay initiative parlementaire yoo xamante ni dinañu ko jël ci lii nga xamante ni ñoo ngi koy wax à travers des questions écrites yónnee ko gouvernement yi ay à travers des propositions de loi, pour wax leen ne leen une opposition responsable, une opposition républicaine, une opposition boo xamante ni dafa cheviller ci li nga xamante ni moom mooy doxam les valeurs yi nga xamante ni moom la ñu xamee, mooy njub, mooy bëgg lu baax, mooy xam lu baax, mooy teggin, mooy yar, mooy yitte, mooy xam-xam mu ak xikma boo xamante ni bu mat sëkk la. Kon réew du ay caaxaan, réew du ay fo, rawatina réew. Dégg naa sax dem premier ministre mu def lapsus bu doy waar, mu ne un petit pays comme le Sénégal. Je lui rappelle que le Sénégal est un grand pays, le Sénégal est un grand peuple qui a su jamono bu ci nekk, quelle que soit la turpitude de ses dirigeants, dina mën a isewu. Moo tax ma ne réew mi ñu ne benn jàmbaar rek laa fi gis, muy askan wi. Seen njàmbaar kenn mënu koo takk, seen njàmbaar kenn xamul ni mu toll, parce que jamono bu ci nekk dinañ def face ak l'incapacité ak l'incompétence des gens yi nga xamante ni ñoom ñoo leen di diriger ak situation bi nu mu mën di demee. Te actuellement loolu moo tax wax dëgg Yàlla ma leen di masawu bu baax, di leen jaajëfal tamit, di leen gërëm bu baax. Maa ngi leen di sant encore une fois, di leen gërëm ci ñi nga xam ñoo ngi doon ñu topp ci biir réew mi ak ci bitim réew, mais surtout et encore une fois di gërëm la presse qui s'est mobilisée pour ñëw couvrir li nga xamante ni moom mooy suñu jotaay bi. Di leen gërëm aussi ci seen tëddee njaaxaanaay. Presse bi, maa ngi leen di gërëm bu baax ci seen tëddee njaaxaanaay. Maa ngi leen di gërëm bu baax ci ni ngeen di taxawoo opposition bi, ndax loolu lu am solo la. Ni ngeen di taxawu pouvoir bi, noonu ngeen di taxawoo opposition, te loolu mooy rôle presse, loolu mooy rôle journaliste. Le rôle de la presse, c'est pas d'être pour ou contre. Waaw, loolu lu ama am solo la. Rôle presse, c'est d'être au centre, assurer aussi la distribution équitable de la parole. Te li feeñ fii tey ji xam na wane na ko. Donc maa ngi leen di gërëm, di leen masawu tamit, parce que je vois que vous êtes très persécutés par les autorités yi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk. Gis naa ne léegi muy sponsoring yi, muy convention yi, tere nañ ko, waaye demee na beneen boor. Waaw, léegi dafa demee beneen boor. Convention yeeg yooyu, gis naa ne publicité yooyu dafa demee boor. Presse bu ñu identifier ne seen xarit la, acca yow convention yëpp yaa koy am, presse bi yëpp yaa koy am. Ku ñu gis ne doo seen xarit, doo am convention, doo am signature, dañ lay boycotter totalement. C'est injuste. Loolu tamit du justice, loolu tamit du njub, loolu du jubal, loolu du jubbanti. Kon taxawaay boobu, incha Allahu taala, moom la ñu amoon démb, moom la ñuy am tey, moom la ñuy am ëllëg. Bu ñu la falee, da nga war a nekk bay falu askan wi. Ñoom nag gis nañ ne taxawuñ pour nekk bay falu askan wi, waaye lépp luy jafe-jafe askan wi dinañ ko dégg ci seen nopp yooyu. Assemblée nationale bii ñu bëgg a transformer tamit def ko quartier général, ñun duñu ko nangu. L'Assemblée nationale ne peut pas être un QG. Mënuñu fa nekk di ku wax ñu yuuxu la, ku wax ñu saaga la, ku wax ñu xaste la. Dama fay dégg loo xamante ni moom laa fa daan dégg, dama fay gis loo xamante ni moom laa fa daan gis. Cette majorité, elle doit être intelligente, elle ne peut pas être écrasante, et dafa mel ni elle est partie pour être écrasante au figuré comme au propre, et nous ne l'accepterons pas. Maa ngi leen di gërëm baat leen sant.
S'il vous plaît. Non, c'est un point de presse. Grand. Non, c'est un point de presse.
Merci.